Lapsus révélateur bi ci topp mooy gis nañu fii ci événement yi ñu tuddee ay nervis auprès de la gendarmerie. Tous les Sénégalais, les observateurs nationaux comme international, taxaw di gis la police, la gendarmerie et les nervis, des nervis yoo xamante ne gis nañ leen ñu quitté permanence su APR en pick-up, jox leen ay armes, ñuy rey ay Sénégalais. Le fameux numéro 9, mais mi ngi ci bëtu Sénégalais yi. Et tous ces vidéos là, nañ waxante dëgg tuuti, ñan ñoo ko jël? C'était des Sénégalais yu toog seen kër gis injustice bi, ñu tëj télé yëpp ne benn télé du wane, journaliste bu taxaw muy site internet yi, ñu dóor leen ay lacrymogène, ñu off. Les Sénégalais ñoo soloon tenue, toog seen balcon, ñii seeni chambre, ñii seeni appartement, di filmer les nervis en train de mater les Sénégalais et de tuer les Sénégalais. Et tant parmi ces 80 yi ñuy rey, sans compter ñi ne Barça Barsax moo leen rey, ñi dee ci géej gi, ñi sànni ci géej gi, fu ñu deewee, kan moo leen rey? Ngor ñaata lañ fa rey? Moom il est témoin ci lu mel noonu. Kon gis nga Sénégalais yi laaju am ñoom te laajuñ ceeb ak diw. Xam loo xamante ne li tax ñu porte projet bi, li tax ñu taxaw di xeex ba léegi, mooy que lii xewoon ba 2021 ba 2024, ñu faat ay Sénégalais, rey leen, justice soit rendue. Moo tax c'est dommage quand je vois Jackie Chan wala Bolo taxaw devant tous les Sénégalais, parce que loi bu ñu koy def, c'est pour les Sénégalais. Bu ñuy naan loi, l'architecture de la loi, c'est pour l'homme. Waaye fii l'homme la ñu faat. Événement yi, Sénégalais yi ba léegi ñu ngi koy sentir seeni biir xol. Boo nee amnistie, boo nee li fi xewoon, mais day surgir seeni xol, ñëpp am chagrin, parce que metti woon na fi trop Sénégal. Aïssata Tall Sall yàpp Sénégalais weesuwul mu taxaw naan l'intangibilité de la loi, rétroactivité de la loi, on s'en fout, on s'en fout. Ci amnistie day nangam, non, day tëb. Non, nekkuñ ci rafetal boobu loi yi, non, dañ koy kii, non, amnistie bi day tëb parce qu'ils ont tué des Sénégalais, parce que dañu rey ay doomu aadama yu am papa am yaay comme ñëpp. Te nag bu ñu defee enquête bi, ñu ngi naan haute cour de justice. Haute cour de justice boobu, bu ñu ko jëlee, bu ñu toppee topp topp ci Macky Sall lañ jëm. Parce que bu ñu fàtte ne dossier Macky Sall mu ngi CPI, Cour pénale internationale, avec des preuves. Kon tey ana général Moussa Fall? Ana général Moussa Fall? On l'entend plus, hein. C'était l'homme fort qui donnait des ordres, hein. Ana les recruteurs de nervis? Kon Amadou Sall, le fils de Macky Sall. Il faut dire les choses, hein. Bu ñu toogee fii ci plateau yi, jamono dañ naan patt, ñëpp ndoppoon, kenn sañ ta wax. Léegi wax dafa jot. Moo fi, mais gis nga fi ay mbër yu taxaw taxaw fi naan Amadou Sall moo ñëwoon fii, moo ñëwoon fee, moo fi joxe nangam. C'est pour quel? Mais ana ministre de la jeunesse bi fi nekkoon? Mais am ñu mbër yu wax pointé ko du doigt ci recrutement ak leneen ak leneen. Ana Antoine Félix Diome qui était l'homme à tout faire? Ana ñooñu? On a tué des Sénégalais.
D'accord.
Et ça va pas rester impuni encore. Gis nga lépp loo xamante ne président Ousmane Sonko, notre premier ministre de valeur là, boo duggee bureau da ngay gis mu teg photo martyr yi.
D'accord.
Chaque saa yu xëyee jàkkaarloog photo boobu ñi ñu faat. Kon xam na ne moom, gis nga ministre yi di taltalaan ak tëbaka dal ak organiser raas ak gumbeek di dof doflu di tëb ci nit ñi di wax, ils ont peur, ils ont peur.
D'accord.
Dañu ragal ndax xam nañ ne haute cour de justice bi amul dara lu tax ñu vote ko à l'Assemblée nationale pour rendre justice à ces martyrs là. Ndàmpaay bi nag, c'est bien beau, on remercie le président Bassirou Diomaye Faye.
D'accord.
Parce que lu am solo la tey jii nga yëkkati 5 milliards pour lan? Pour ni ko Khoureychi waxee. Mais man maa dalal le gosse bi ñu ne dafa taal bus bi.
Yarax.
À Yarax. J'ai discuté avec lui.
Ba léegi booy wax ak moom dafa am traumatisme. Ndax nañ ko arrêté, ndax nañ ko def, ndax neneen nañ ko def. Ki nga xamante ne aussi dañoo lakk ay awraam, c'est un Sénégalais bu waroon jur, war a am bànneexu sëy, et tant d'autres. François Mancabou, la vidéo de 13 minutes bi ñu wax ne da doon mbëkk grille yi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Pape Alé Niang a failli tomber ci seen loxo, Ousmane Sonko a failli tomber ci seen loxo, Yàllaa ci jàpp. Kon léegi nag, d'accord, bien beau wàññi ceeb, wàññi diwlin, wàññi nangam, wàññi nangam, waaye li ëpp solo moo ñu rendre justice aux Sénégalais, que ñi nga xamante ne ñooy les commanditaires de ces actes là de barbarie et de torture, comme le cas de Pape Abdoulaye Touré ak ñeneen ak ñeneen, que justice soit rendue. Moo tax amnistie bi day dem.
D'accord, c'est important. Mass, rappel yi am na solo. Khoureychi, ci yow laay jeexalee émission bi, ah, parce que jeex na daanaka, mais dafay am laaj yoo xam dama la koy enchaîner, xam naa ne di nga comprendre. Yenn yi internautes yi la, yenn yi man la. Mass, fi mu nekkoon ak fi Pape Ahmadou Mbaye nekk, foofu laay jëlee samay laaj. Yi ci des nag yu internautes yi la. Bi ci njëkk mooy, puisque Mass a daaneel, mooy ndax dépassé woon naa ko mais indiwaat na ma ci, mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ah, donc coow li bëri woon ci kawam, mu sàkku ne dafa bëgg su mënee nekk ñu jugé waat mbir yi. Alors boobu lan moo ci sa xalaat? Bi ci topp itam moom mooy wàllu mairie bu Ndakaaru, li xew ak Barthélémy Dias mi ñu révoqué, ndax jàpp nga ne rupture la wala itam continuité moo am ba tey? Muy ñaari laaj yoo xamante ne ni bëggoon nañ nga àddu ci le temps yeneen ñaari ñëw pour bañ laa bousculer ak ay laaj, puisque li ci des bëreetul. Khoureychi Ndiassé, maa ngi lay ziyaara, di nuyu bu baax a baax doyen Assane Seye, ngeen ñaanalal ñu ko bu baax a baax ngir mu noppalu ci jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf sedd ci kawam te yeexe ñu ko, ak képp koo xamante ni Yàlla def na rek nga ñàkk sa bakkan ci li nga xamante ne ni moom mooy événement yi fi jot a jaar. Alors Khoureychi, ma rappelé waat question yi peut-être. Bu njëkk bi mooy bu Maas Mbuub fi mu daanelee, ma ne ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye mu ngi sàkku ngir ñu xoolaat mbir yi, rejugé su mënee nekk. Boobu sa point de vue soxla nañu ko ci, parce que gis nañu sa taxawaay ci liggéey bi jamono jooju. Bi ci topp moom mooy par rapport à ce qui se passe au niveau de la mairie de Dakar, ndax rupture nga jàpp moo am wala continuité la ci actes yi ñu daan gis politique yi di ko def?
Écoutez, déjà Ndeye Khady Ndiaye, maa ngi koy nuyu de passage. Kooku jàmbaar la. Waaw, jàmbaar ju mag la. Te def naa ni Sénégal war na ko delloo njukkal. Bokk na tey ci soxna yi nga xamante ne dina baax ñu ciy jàng ci moom, ci li nga xamante ne mooy taxawaayam. Parce que jamono bi muy taxaw dafa nekkoon jamono bu metti, te méttee taxaw nag, surtout ci situation waaw, ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla mu dëgëral ko, dëgëral njabootam bu baax.
Amiin.
Waaw, loolu nag moom, nit ku nekk am nga droit laaj. Bu fekkee ni dañ la juger, nga bokkoon ci loo xamante ne justice la, yëfi justice, ñu juger la, yoon may na la, encore une fois monsieur le juriste, yoon may na la nga laaj ñu defaraat ko su fekkee d'accord.
Tout à fait.
Moom dafa user, dafa utiliser li nga xam ne mooy prérogative bu ko yoon may. Te bu fekkee ni moom xelam loolu la ko may, ñu ngi ci ànd ak moom, di ko ci ñaanal Yàlla may ko ci ndam. Di ko ci ñaanal it lim ciy séntu mu am lu ko ci raw ci lu baax, parce que def naa ni jamono bañ koy jugé jafe woon na. Jamono bañ koy jugé mi ngi fekk mi ngi toll ci diggante.
Diggante sori woon lool.
Jamono bañ koy jugé fekk na pression bi mu subir en termes corporels, en termes psychologiques, mais en termes aussi social. Dafa amoon benn choc boo xamante ne ñu ngi ko doon imposer, ce qui était injuste et encore une fois ignoble. Je pèse bien mon mot. C'est vraiment ignoble. Parce que xanaa koo xam ne dem na sax ba tollu diggante, war nga am orma sax ci jigéen bi mu doon, ndax ñun am nañu yaay te ñaan nañoon Yàlla ni ba suñuy wëy ji tollee ca diggante Ñu bàyyi ko ak sagoom, mu ñëw ak xel bu dal ba muccam doon suñu mucc ñun pour mën a indi suñu dund ci jàmm. Waaye pression bi mu subir indirectement même dafay am effet ak impact ci vie wu doomam. Parce que fœtus bi nga xamante ne dafa nekk ci biiru waajuram dafay subir directement li nga xamante ne mooy lu waajuram bi ko ëmb subir. Boo lekkee dafay am luy dem ci moom, soo meree dafa am ay ondes yu muy dem ci moom indirectement.
Stressé.
Soo stressé dafa am luy dem ci moom.
Effectivement.
Même soo kontaanee bu ëpp it dafa am luy dem ci moom. Rawatina ñu lay teg benn pression boo xam ne ça va même au-delà de la dignité de la personne. Rawatina ab soxna bu doon daan dooleem, nattu fekk foofa, ngeen bëgg continuer ci kaw nattu bi di ko toroxal. Defe naa ni su laajee ci coobare boppam, laaj ni dafa bëgg ñu defaat justice, maa ngi ñaan justice mu dimbali nit ki, waxuma jëmm ji, nit ki mu am li muy séentu ci justice boobu pour mu moom retrouver waat sa paix psychologique. Waaw. Deuxième question bi nga may laaj ndax rupture la wala continuité. Mais yow xam nga ni rupture la. Lu tax ma ne?